وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله مالك الديان كريم المنان رحيم الرحمن. الحمد لله لا تدركه عيون ولا تسمى له ظنون ولا يلقه ريب المنون وتاهت في كيفيته عظمته عارفون. لا يقول أين كان ولا كيف كان ولا متى كان ولا أين يكون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد صاحب الحق والبرهان شافع المذنبين لنيل الدار عليين ورحية رب الصمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الإخوات، أحييكم بإحسانا تحية الذي السلام ووسطه الرحمة وآخره بركات الله، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ni mooy rabbul izzati wal jabarut, moom yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, moom mi nga xam ni moo amal jaam ñi. Ñu ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam mu defal ñu jàmm, defal ñu xéewal, defal ñu sutura, waaye defal ñu teddange, waaye boole ñu ci jaamam ña, boole ñu ci soppeem ya, boole ñu ca waayam ya. Yal na Yàlla def loola. Waaye ci barke ka nga xam ni bu dul woon ak moom, wax naa ni dara du am. Wallahu a'lamu haadina nubuwatuhu wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasami. Loolee xam ngeen ne yàgg na. Te mooy kan? Mooy sayyidul awwalin wal axirin wal xabibu rabbal alamin wa bi barakati zala donti sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi ndokkeel bu baax Sëriñ Muntaxa Bachiru Mbàkke ayadahu llahu wa nasarahu ci bés bi nu génn, di ci ziyaara Muhammadul Bachir ak sangam ba, ñaane leen Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala dafa leen jàmm, waaye ñaanal sunu borom, ñaan Yàlla sunu borom mu def xéewal gu sax dàq ci Medinatu Njurul, nga xam ni mooy sponsor bu baax booba di ñu gunge ci émission bile di Touba Madinatu Njurul. Waaye ñu ngi ciy ziyaara bu baax a baax a baax ñi nga xam ni ñoo yor liggéey woowee ci di ko jéem di ko def, ni Yàlla barkeel leen. Ñu war a waxtaane ki nga xam ni bu dul woon ak moom nee naa na dara du am. Wax naa la ni Yàlla ba mu nemmee amal sunu, ba mu nemmee amal sunu la amal ka nga xam ni mooy sangu jaam ñi. Samaam Seydi Haaj Malik radiyallahu anhum di ziyaara ak di ndokkeel ak di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Xalifatul am li tarixati tijaniya, sëriñ Babacar Sy Mansour mu maam Cheikh Al Hadj Malick, mi nga xam ni mooy kilifay tiijaan ñi, te mooy seen xalifa, mooy seen guide, mooy seen sang. Kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko, waaye rakkam ju tedd ju baax ja, sëñ Babacar Sy Abdou Aziz, jottalil ko ko, muy kàddu yan muy gis nañ ni bi mbas mi taxawee ba léegi demagut. Ñoom nag seen jàngit yu rafet ak seen xam-xam gu wér ak seeni itte ak seeni alaqa, ñu gis ni daal randal ko ba déwén ak jàmm incha allahu taala mooy gën. Moo tax li nga xam ni moom la xalifa bi wax rafetlu nañ ko ñun taalibe yi, te nag taalibe fay jëfe ndigal. Mbokk yi, taalibe dafay sagal sëriñam, sagoo ko. Kon nag mbokk yi, muy man bi wax ak yéen ak ñi may déglu ci seen émission bii di Al Ilmi wa Nuur, ñu ngeen ànd ceeg Mouhamed Dabakh Cissokho. Kon ñi nga rafetlu kàddu xalifa bi, sëñ Babacar Sy Mansour, ci sëñ Babacar Sy Abdou Aziz. Yàlla na Yàlla def leen jàmm. Gàmmu buñ ko tuddee fii ci Sénégal, déglu ma, nee naa la gàmmu buñ ko tuddee fii ci Sénégal, ñëppay gàmmu nag, fu waaye neex gàmmu. Waaye fii ci Sénégal buñ fi tuddee gàmmu, xel yeeg xalaat yeeg yépp dem Tiwaawan ci maam Cheikh Seydi El Hadj Malick, nga xam ni moo initié lu am solo lii, guddi gi nga xam ni ca la ñu ëmb njool Màkka tabarakallahu ngir màggal juddoom woowa. Moo tax mu wax ni wa mawliduhu bihi sharafun wa qiirun fa fi tanzimi in jaawul sujuni. Waaw mbokk yi, mi ngi noonu. Ana kan la ñuy màggali? Sayyidana Muhammad. Mooy kan? Mooy sang-sang yi, mooy ki nga xam ni Yàllaa ko jiital teg ko ca kanamu jaam ñi. Fa huwa lazi tamma maanaahu wa suratuhu summa stafaahu xabiban bari al nasami. Yàlla li njëkk muy jël njol Màkka jëkka teg ca kanamu jaam ñi, daf ko def ba mu defaru. Waaw, jaarale ko ci ay kiiraay daañ ci ñëw, jaarale ko ci ay baxaru daañ ci ñëw, jaarale ko ci ay yoon yu yéeme mu rëcc ca daañu ci ñëw. Mbokk yi, kan la ñuy màggal juddoom? Bàyyi Fatima ak Roqaya, maami Cheikh na Cheikh Sadbu, maami Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, yaakaar Cheikh Ahmad Bamba, soppee Seydi Hadj Malick, soppee ku nar a baax. Mooy ki nga xam ne Yàlla ko njëkk a taggal boppam. Yàlla wax ne su ngeen bëggee ba bëgg leen, bëggal leen ba yonent bi, in kuntum tuhibbuna Allaha, ñu ne ko Yàlla, mu ne fattabi'uni. Waaw, su ngeen bëggee rek man Yàlla ma bëgg leen, bëggal leen ma ki ma bëggal sama bopp. Moo tax gis nga gàmmu mbokk yi du lenn lu dul màggal ci juddug njol Makka, ki nga xam ni bu ñëwul woon, anta lazi lawlaahu maa xuliqa amruhu kalla wala xuliqal wara lawlaaka. Bu ñëwul woon dara doom. Yàlla ci moom la defaree lépp. Maa fil bariyati man lam tasqihi karaman min nurihi rabbana yallaahu. Maa fil bariyati man lam tasqihi karaman. Yàlla bindul kenn ci mbindeef, Yàlla bindul àddina, bindul alaxira, bindul aljana, bindul safara, bindul kursiyu, bindul arash, bindul dara lu dul def ko terele njool Makka. Lépp la jël terele ko bàyyi Fatima ak Roqaya, maami Cheikh na Tidiane, maami Cheikh Abdou Qadir Jilani, yaakaar Cheikh Ahmad Bamba, soppe Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Moom la ñu màggali juddoom. Kon ngeen xam ni kookee nga xam ne Yàlla taggee na ko façon wu ne, waaye sa maam Seydi Hadj Malick jàngal la nag, jàngal la naka la ganee àddina, jàngal la ëmbin ga. Nee naa wataay yi moom dong kot rek kundung, moom njool Makka, moom dong la ñuy waxtaane na ko yaayam ëmbee ba ne ma ko imbee coow du jóg. Waaye keneen koo fi waxtaane na ko yaayam ëmbee ba dem ko imbee, balaa ngay daaneel kaba dal sa kaw. Ñu nga ziyaara bu baax a baax Cheikh Ibrahima Ndiaye Khalil, borom gàmm gi la 17 octobre incha allahu taala fii ci buun Medinatul Munawwara, di sama sang, di sama sëriñ, yan Yàlla defal ko jàmm, borom muxlisin. Kay gis ni mbokk yi, kookee njool Màkka alayhi salaatu wasalaam, kan mooy baayam? Abdullahi. Abdullahi koy baayam Abdul Muttalib.
Histoire am na ci diggante Abdul Muttalib ak waa Makka, daañu ci ñëw. Hashim, Abdul Manaf, Xusay, Kilaab, ngay topp maamam ya ba ca Adnaan mii maamam. Wax naa leen Adnaan am na maam, Adnaan addi mooy maamam, addi Yasha mooy baayam, Yasha hëmma Yasha mooy baayam. Noonu nga koy toppee ba ci Ismaayila, noonu nga koy toppee ba ci Adam. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yaakaaru di soppee ku nar a baax. Mbokk yi, li maam Cheikh Ahmadou Bamba am ba àdduna gi yëpp di ko dar di sàkk ci moom ñaan, Yàlla nga ko may ci barke Sayyidina Muhammad. La maam Cheikh El Hadj Malick am borom parasol ba àdduna gi yëpp nangul ko xam-xamam, nangul ko wilaayam, nangul ko cofeelam ci Sayyidina Muhammad, Yàlla nga ko jaarale ci Sayyidina Muhammad. Moo tax sa maam Cheikh El Hadj Abdou wax ni bihi naala maa naala rijaalul maratiban min al malik allah mi jallat amil xasri. Mbooleem góor Yàlla yi ngi fiy tudd, maam Cheikh nax Cheikh Saad boog maam Abdoulahi Ñasak, ñoom ñëpp la ñu am bañ leeni sukkal ak raamal, Yàlla ak lañ ko mayee ca barke njool Makka. Kookee la maam Cheikh El Hadj Malick woote ngir màggal juddam wi. Mi ngi noonu mbokk yi, Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Wax naa ni Aminata mooy yaayam. Sa maam Seydi Hadj Malick nee na la Abdullahi ba mu muccee ca rendi ga dañ ko nar na rendi, ndax lan? Baayam ma ko ñaanoon, daañu ci ñëw ci yeneen waxtaan. Waaye ba mu fa muccee la baayam jàpp ci loxo moom Abdullahi ne dama koy wutili soxna. Waaw, jàpp ci loxoom mais daal dama koy wutili soxna. Ana kan lañ ko may, fan lañ ko mayee, nan lañ ko mayee? Seydi Hadj Malick wax nañu ko. Bi ko baayam bi takki, bi ko sunu maam Abdullahi di takk sunu yaay Amina, ñaata at la amoon? Seydi Hadj Malick wax nañu ko. Fan lañ ko takkee? Al Hadj Malick wax nañu ko. Kay baayam wax nañu ko lépp. Maam Cheikh El Hadj Malick amal nañu ko. Moo tax mu ne ba Abdullahi muccee ca rendi ga la baayam jàpp ci loxoom dem wuti la ko soxna. Li njëkk ci loola am na ko mu dajeel. Seydi Hadj Malick ne wa Abdu Muttalibin min ba'di marra ila fatati zuhrata zatil magdi wal karami. Waaw, am na ko mu dajeel de, am na ko mu dajeel moom Abdul Muttalib. Ba muccee ci loolu rek la bàyyam jàpp ci loxoom wuti la ko soxna. Waaye am na ko mu romb. Kan la romb? Ndaw suñu wax Fatima. Lan la bëggoon ci moom? Sàkku ko. Marra ala imraatin tudaa bi Fatimatin tabghil mamala ilayha wa hiya lam turami. Romb nañ as ndaw su tuddoon Fatima. Ndaw soosa jàngoon na ci seeni téere ya kani ka war a jur leeru àddina dana fi romb. Mu toog fa di ko xaar ba Abdullahi ñëw. Abdullahi ba mu ñëwee mu ne baayam may ma ko, mënuma ko koo may. Ca loola am na borom xam-xam yu wax ni am na fu mun toogoog moom ne ko kaay ma jox la sama bopp. Waaye Abdullahi ne ko amal qaraama fal mamaata duunahu, ànd ak yow dee sax moom ko gënal. Ndax damay wax ni ka war a jur leeru àddina kenn du ko jur ci leneen lu dul yoon. Kooku lañ romb, waaye loola lam bëggoon amut. Ndax Abdullahi am na aw sërëf fuñ ko dencal woo xam ni fa la leer la war a dugg. Te mooy sunu kan? Mooy sunu maam Amina. Wa xaaza izzaaka Abdullahi sayyidina xadwan ila xayrina fi dayri wan naqami. Waaw, Cheikhul Haaj Malik ni ba sunu maam Abdullahi di ànd ak maamam ja Abdul Muttalib ngir baayam ja Abdul Muttalib ngir wuti la ko soxna, xam naa at ya mu am. Ñu ne ko Maodo waxal, mu ne xadwan. Waaw, xaaloon ko 8 la, deel 4 la, waaw 6 la, muy 18 ans moom la amoon bi muy takk yaa Amina. Kan lañ ko takkal ak kan la? Alxaaj Malik ne li kay yusayyiraha sadfan li jawratihi aminatun naqiyat an shairil tuhami. Moom lañ ko may de, an shairil tuhami aminatan, nga xam ni ku jub la, nga xam ni ku set la, nga xam ni ku tabe la, nga xam ni ku Yàlla yar la. Waaw, ku Yàlla yar la, ku Yàlla yaral boppam la, ku Yàlla tàggatal boppam la, ku Yàlla wormaalal boppam la. Moom yaa Amina moom lañ jël nag may ko Baay Abdullahi. Mbokk yi, daañu ko topp ak yéen nag ba na njool Màkka gane àddina ak la njëkk muy gën a àddina la ca xew. Daañu ko gàmmoo fii ci Dental TV.
Nga xam ni waxtu wu jot daañu ci waxtaan ak yéen ban rasulillahi gane àddina insha allahu taala. Yaa Amina mooma, Seydi Haj Malik nee na wa qiila zawajaha wahbun wa qiila wuhaybun amuha wa murabbiha bi xijrihim. Waaw, wa qiila am na ñu wax ni ka ko yar di baayam Wahbun la tudd. Alxaaj Malik ne am na ñeneen ñu waxeef ne Wahaybun la tudd, waaye ak lu ci mën a am ci ñi ñaar, amuha wa murabbiha bi xijrihim, baayama te moo ko yar ci ëttu këram, baayama te moo ko yar ci ëttu këram. Loolee dafa laa bëgg jàngal ne yaa Amina dëkkul woon ci mbedd. Dafa laa bëgg jàngal ne yaa Amina dañ ko yar paternellement, dañ koy yar ci diggante waajur wu jigéen ak waajur wu góor. Wax nañ ni moo gënoon a jekk ca Makka lool lool, waaw, moo ci gënoon jekk lool, waaye kenn mosoo gis ci caaxaan. Hankay warul mën a nekk ka war a nekk yaayu Sayyidina Muhammad mi nga xam ne mooy sangu àddina, kooku kenn war koo gis ci caaxaan. Moo tax mbokk yi, xam leen ni képp ko war a jur sang kenn du la gis ci caaxaan. Waaw, képp ko war a jur sang, moo xam wëllu yu lay doon, moo xam xutb lay doon, moo xam leneen lay doon, xoolal jigéen soosa, colin wa day jot, waxin wa day gàtt, doxin wa day sedd, léppam day baax. Waaye jigéen joo xam ni col gu bon, jigéen joo xam ni wax ju ñaaw, jigéen joo xam ni foo ko gis ma nga fës lool ci caaxaan, ci musiba, ci mbonte, kooku jàppal ni wëllu yu du ko jur, xanaa wëyu. Waaw, wëllu yu nag ak wëyu bokkul mbokk yi. Moo tax yéen jigéen ñi may déglu ci Dental TV, képp ku ci bëgg jur sang, jàppal ni boo mënoo ko am ci caaxaan, ndax wëllu yu Yàlla yi ñooy tànnal seen bopp seen waajur. Waaw, wëllu yu Yàlla yi ñooy tànnal seen bopp seen waajur, waaye du biir bu ne la ñu mën a génnee, déedéet. Du biir bu ne la ñu mën a làqatu ba seen àpp jot ñu mën a génn, déedéet. Moo tax képp ku ci bëgg jur sang te nekk jigéen, foofu nga am colin gu baax. Waaw, waaye boo taxaw ca kaw tali bi gis façon colin yu bon yi, gis jëfin gu ñaaw gi, gis waxin ju bon gi, ba pare kooku boo ko laajee kum gëm mu ñu la Cheikh Ahmad Bamba, kum gëm mu ñu la Cheikh El Hadj Malick, kum gëm mu ñu la mag ñooña, da koo gëmantu waaye gëmu ko. Waaw, li ma sam benn waaye di wax, daf mel ni Sénégal benn bés dong la ñu am ci bés bu baax, muy aljuma, ci la jigéen ñi sol lu jot, ci la góor ñi sol lu baax. Waaw, Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Kon gis nga ñi ñaara ngi di Abdullahi mi baayam ak yaa Amina mi yaayam. Ñu ne Cheikhul Haaj Malik moo ñu nag baay Abdullahi may nañ ko yaay Amina ca bésu aljuma. Wa hiya xiina izin ala nisa sharafan wa nisbatan wa iftiqaaran min jududihim. Gis nga kon mi ngi lay tegal ni yaa Amina mi nar a nekk yaay Muhammad alayhi salaam, baay Abdullahi mi war a nekk baay Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wa nisbatan wa iftiqaaran min jududihim. Waaw, mbokk yi, ñu ngi war a waxtaane Seydina Muhammad ak kan? Ak seen mbokk Mouhamed Dabakh Cissokho fan Dental TV. Ñu war a waxtaane nag gan ak àddina njool Makka, ak lan moo tax sa maam Cheikh Sidil Hadj Malick woote wés booba, ak lan mooy njariñ wa, ak lan moo ñu nar a yóbbu. Ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwil xaraami adulu. Lan moo waral loola ak lu ñu fa war a wuti yépp, incha allahu taala la Dental TV daañu ko génneel. Ñu xam nag yokku xam kan may njool Makka, ñu yokk suñu cofeel ci moom, fan la jaar ci ëmbin ga ba dem gane àddina, daañu ko topp ak yéen. Lépp loo xam ni jub na ca kañ doon wax la, waaye lépp lu ca jubadi sunu gàttu xalaat la. Waaye ñu ngi leen xamal ne rek décision bi nga xam ni xalifatul am li tarixa tijaaniya jël nañ ko, ñun njaboot gi nangu nañ ko à 100%.
Am nañ ci fierté, am nañ ci ngëmte ba deewoon nag jàmm, incha Allahu taala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا.